Salaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk yi seen Xarala Academy, dañu topp suñu tutoriel. Te dañoo ñëw ci loo xamante ne lu am solo la. Comme ni nga ko xamee, samedi bi passé wala bi ko jiitu, lancé woon nañ benn défi wala benn challenge pour ñu am si objectif yu bëree bëri, mooy ñu permettre leen ngeen pratiquer, ngeen jàng. Beneen bi, ngeen mën a liggéey si projet professionnel ak tamit projet professionnel nu ñu koy liggéeyee. Premièrement, njëkk may continuer, vraiment vraiment maa ngi remercier ñëpp ñoo xamante ni participer nañ. Après dinaa wax seen tur, ngeen gis leen fii nii. Bu nekkee mën naa am seen profil, mën naa fi defaat ngeen gis ko. Voilà, mu nekk loo xamante ni yombul woon, parce que ñëw rek jox la benn image ñu la reprendre ko, loolu yombul. Te bu ngeen xoolee genre projet yi moom ngay fekk si entreprise yi. Voilà, man maa ngi fàttali bu ma njëkk dugg si entreprise, li ma njëkk a jox mooy benn site web boo xamante ni benn designer moo ko def, ñu ne ma léegi reprendre ak code. Mu nekkoon benn processus boo xamante ni yombul woon. Voilà, ma xam ni projet yi nii da nga koy fekk si entreprise, ma ne pourquoi pas ma jox ko ñi nga xamante ni mooy visiteur Xarala Academy, parce que ñoom tamit dañoo soxla liggéey si ay projet professionnel. Voilà, balaa ñuy guddal, moo leen li nekkoon challenge bi. Voilà, challenge bi moo nekkoon nii. Comme ni ngeen gisee, benn formulaire laa leen wax ñu reprendre ko. Formulaire boo xoolee, boo ñëwee si web bi, ci digg bi lay nekk. Voilà, am benn texte bu mag, nekk texte boo xamante ni fii nii dafa dijj, email, case bu mag, case bu mag, am affiché nekk ci digg bi, oublier bi nekk nii, mémoriser bi ak kii ñoo tolloo, am bouton bu mag. Voilà, challenge bi la moo doon kii bi nekkul pour yow nga ñëw def si benn formulaire bu la neex, mais pour nga reprendre lii, parce que entreprise yi bu la joxee benn kii thème, du yow da ngay ñëw rek ni thème bi laa proposé, mais pour nga reprendre thème bi nga jox, ndax entreprise boo gis am nay designer, am nay développeur. Voilà, designer ñoom lii rek mooy seen métier. Yow nag développeur mooy nga jël di reprendre comme niñ ko defee. Voilà, bu nekkee di say gis texte bu dijj nga def ko, bu sew nga def ko si, comme texte bold comme ni nga def ko, bu nekkee ni uppercase comme uppercase mooy lan, majuscule foo gisee nga def ko. Voilà, léegi moo leen proposition sama gars yi def. Bi si njëkk moom mooy Pape Thiam. Voilà, Pape Thiam moom mi ngi utiliser technologie bu naan Ionic. Ionic benn technologie boo xam ne dalay permettre nga mën a créer ay application web, voilà, ci benn code base. Moo nekk nii, Pape Thiam moo nekk nii, moom kii moo nekk nii, formulaire bi moo nekk nii. Voilà, def na formulaire bu rafet macha Allah, surtout ci côté mobile. Voilà, moom li mu gën a concentré mooy ci mobile, mais bu ñëwee desktop bi deful comme niñ ko déglee, parce que dañ ne la da ngay def benn formulaire boo xamante ni ci diggu site bi lay nekk, image bi garaaw, image boo utilisé baax na. Voilà, léegi la mooy problème fii ak Pape Thiam? Voilà, premièrement mooy boo xoolee fii ay texte bi ñu utilisé mooy majuscule lañ ko def fii nii. Voilà, foofu waroon nga def majuscule ak fii nii. Beneen bi mémoriser ngeen di ko fii. Voilà, fii moom macha Allah texte bi suuf baax na, connexion bi, Twitter, Facebook, fii nga leen waroon indi tamit ci digg bi. Voilà, Pape Thiam, ñu ngi lay remercier di la sant ci sa temps bi nga jël bu ndaw daal koy ñëw partager ak ñun. Beneen formulaire moom moo tudd Bamba, je pense que Khadim mu nekk, mu xool Khadim Diop. Voilà, moom tamit ñu ngi utiliser luñ benn technologie bu ñu naan Bootstrap, je pense que moo nekk nii. Voilà, utiliser na technologie bu ñu naan Bootstrap pour def ko. Moo nekk ni connexion bi moo nekk bon bi nga xamante ni moom moo gën a jege solution. Voilà, presque quelques détails rek nga raté, mooy comme fii nii, bii waroon na gën a wàcc, fii tamit affiché waroon na gën a yéeg tuuti mu yokku formulaire, mais li des fii nii reprendre na ko normal, fii reprendre normal, connexion normal, ci suuf tamit normal. Voilà, Bamba, Khadim, macha Allah, c'est solution bi rafet na trop. Danañ essayer dugal yëpp si compte GitHub bi, bu ko defee koo xamante ni am na ci xalaat wala bëgg na si yokk dara mu daal koy def. Bi may jeexal bis mu te yaakaar naa ñu ñett nit rek ñoom ñoo envoyé. Voilà, muy Daouda Galsen Dev, mu nekk gars bu passionné, nekk sama idole. Ok, Daouda Galsen Dev, voilà, moom tamit bi la proposé, moom deful image background bi quoi, deful image background bi. Beneen mooy tamit bon, moom solution tamit bu intéressant la def, parce que fii nii respecté na, fii nii respecté fii. Moom fi nga xamante ni respecté wu ko rek moom mooy u bi, gis nga, parce que u bi ci diggante bi lañ ko def. Boo xoolee fii, u bi fii lañ ko def, te tamit texte bi dafa xaw a gris, texte bu xaw a gris lañ ko def, moo nekk nii. Beneen mooy ci suuf, bon, indi na yeneen icône, mu nekk lu nice nice nice. Voilà, bu nekkoon dañoo waxoon ni Neex defal benn formulaire boobu moom mooy jël première, mais comme waxuñu woon loolu, dañu leen reprendre leen formulaire bi ngeen jox. Voilà, léegi beneen bi mooy léegi ma xool, loolu moo nekkoon première partie, mooy présenter leen solution yi. Waaw, bu nekkee am naa temps si weekend mën naa ko reprendre def ko, mais wóoruma ba xam. Voilà, di leen remercier yéen ñëpp, di wax ni bon, bu doon kii fal première bi lañ jël comme première, parce que reprendre na comme ni mu waree, def na image bi, def na lépp, quelques détails rek la bàyyi, mooy fii ak fii ak fii. Beneen bi si topp mooy Xaadim kii aussi, nu mu tuddati, Daouda Galsen Dev. Mën ngeen abonné ci chaîne bi tamit. Bis topp mooy Pape Thiam. Di leen wax, di leen encouragé bu baax, di wax ni dina am yeneen concours yoo xam ci algorithme lay nekk, xam dama leen laaj benn solution ngeen trouvé ko. Ñi nga xamante ni def nañ kii bi yëpp, am nañ benn librairie boo xamante ni ay cours moo si nekk, ay vidéo ak tamit ay documents, ay formation complet. Ñoom ñëpp dinañ am accès foofu. Te tamit bon, peut-être ñu jox leen délai pour ñu corriger wala graaw dañuy defaat beneen challenge ki nga xamante ni moom moo ko jël, parce que fii nii mën ma décider kii moo jël affaire bi, parce que am na yu bëri yoo xamante ni def ñu ko ci comme fii nii. Voilà, mais ki ko jël dinañ ko defal connexion un mois, te tamit lépp loo xam ne soxla na ko ci information ci technologie wala ay stage yooyu tamit dinañ gis taxaw bu baax. Di sant Daouda Galsen Dev, di sant Pape Thiam, di sant aussi Khadim Diop, di leen remercier bu baax a baax ci seen temps bi ngeen jël def lii. Merci, ba beneen yoon ci beneen tutoriel.